Ah, jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz, ñu amati mbégte ak kontaante saa su nekk, di leen wax tamit di leen baalu ak bu baax a baax ci weeru koor bi nga xamante ni tamit ñu ngi ci boobu ak léegi, di baal ñëpp ak. Tey nag ñu naan mi ngi ki nga xamante ni tey mooy sëñ Cissé, fas yéene waxtaan ak moom. Sëñ Cissé nag mooy borom tawféex, loolu moom ñëpp xam nañ ko ci moom. Sëñ Cissé tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mbirum faj, ci lu baree bari, parce que yittee doomu adama la, yittee sénégalais ak ñi fii nga xamante ne mooy réew mi Sénégal ak bitim réew, parce que saa jour nit ñi dañuy faral di ñu laaj ci li nga xamante ne mooy ci côté fajum sëñ Cissé. Xam naa nag naa la ku koy mos, mos dolli la de, doo ko mos di ko bàyyi de. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Abu, ñoo ngi nuyu mbokki julliti, mbokki taalibe yi, di nuyu jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di ñaanal tarixa yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp. Ñoo ngi ñaanal waa bitim réew gépp, ña fa nekk di daan doole, suñuy waajur ak suñuy rakk ak suñuy mag yëpp, Yàlla dafa leen jàmm ba ñibbi seenam réew. Di ñaanal tamit Sénégal jàmm yàgg fi lool, di baalu àq ñëpp si koor gi. Waaleykum salaam.
Ah, jërëjëf sëñ Cissé. Tey xam naa waxtaan bi dina xaw a jël tout temps ci côté li nga xamante ne mooy ci côté faj. Tey bëgg naa am loo xamante ne nga baaxee ko jaam ñi, nga leeral ko tamit ci li nga xamante ne mooy ci nopp askanu Sénégal, parce que sëñ Cissé dañuy gis tout le temps dañuy fës di laaj koo xamante ne tey boo egg sëñ Cissé laaj ku liggéey jàpp, yan symptôme lay wane ci yaram bi, wala bu la liggéey jàppee nan ngay, ban façon nan ngay mel?
Waa abu, moom li ñu njëkkee sax ci liggéey mooy liggéey baaxul ci doomu aadama, ndax liggéey moom bu nekkee ci doomu aadama bu yàggee sax da koy tëj ràpp ba day mel ni ku kumu. Pour mu am dara day jafe, wala pour mu am dara mu toog ci loxoom wala mu toog ci kiyam day jafe. Liggéey nag doon na loo xam ne bu la jàppee, dama ciy leeral tuuti, ndax buñ ci doon bëgg a leeral dana jël émission bi yëpp, waaye dama ciy leeral lu yem yi nga xam ne tey jii ne mooy siiñ yi nga xam ne moo ëpp lu muy def ci nit. Muy bu la liggéey jàppee, ñaareel sa xol bi ñaareel du toog, sa fit wi, astaghfirullah, sa fit wi du toog, day faral di tëf tëfi lu baree baree bare bare. Sa fit wi day faral di dóor lu baree bare bare. Boo yooyu nag siiñ yooyu saa bu nekkee ci yow rek, xamal ni ñoo ngi sa kaw. Beneen bi ci topp muy saa boo sentiree tamit sa digg ginnaaw gi di faral di metti, di tàng, na nga xam ni loolu liggéey bu bees lan la teg. Waaw, liggéey bu bees moom bu la ko tegee day waral sa digg ginnaaw gi day tàng, jàpp sa bopp bi muy mett ba sa doq gii nii, nga xam ne méttit bi day wàcc ba nii, di mett sa digg ginnaaw gi. Yooyu moom saa boo gisee rek xamal ne liggéey bu bees moom lan la teg. Bu dee liggéey boo xam nag dalaa jàpp, mooy day mett ndigg, sa ndigg li lay jàpp ak sa ñaari côté yi, mel ni daa am lu ciy dox. Boo toogee ba si yàgg da ngay gis da ngay wéeru, boo wéeru ba si yàgg toogaat nii, mu mel ni sa côté yi nag daa am lu ci nekk. Yooyu moom saa boo koy sentiree sa bopp rek, xamal ni liggéey dëgg moo ngi sa yaram. Te boo ko sentiree sa yaram, xamal ni tamit dañ laa jàpp ci liggéey. Parfois nag nit dina ko yor naa taxawaay liggéey bi may liggéey, taxawaay bee tax ak moo ma jàpp ak yooyu yëpp da koy kii, wante loolu daal si ñi liggéey la. Liggéey nag li ma ci wax abu mooy baaxul. Képp koo xam ne amee nga ko rek, ñaan lu ci ngir mu deñ. Waaw.
Mais des fois sëñ Cissé, nit nga nit tekk wax la ne la man de sama fit bi danaan tëf tëf rek du dal, wala des fois nit ne la man damay tëdd guddi gi du ma mën a nelaw, damay yor, damay insomnie tout le temps, wala sama ginnaaw gi métti. Yooyu mbaa am nga si saafara pour toj liggéey, sëñ Cissé?
Waaw, liggéey sax bu la jàppee dëgg-dëgg pour nga nelaw day jafe, ndax boo tëddee ci côté bi da ngay tëdd ba ci àgg côté bi mel ne lu toqi, nga tourné waat tëddaat ci côté bi mel ne lu toqi. Yooyu moom siñi liggéey la tamit. Saa boo ko dee def rek, xamal ni liggéey moo ngi ci yow. Te liggéey bu la jàppee pour nga nelaw day jafe. Waaw, pour nga nelaw day jafe, ndax sa côté yi lay jàpp. Bu boo tëddee fii da ngay toq, tëddaat ci côté bi toq, pour nga nelaw doo jafe, nga xam ne heure bi ngay nelaw sax doo xamati. Wante yooyu nag képp koo xam ne moo ngi ci yow, am na sangat yoo xam ne bis buñ la ko defalee, incha allah liggéey bu mu mën a nekk rek, incha allah bu neexee Yàlla buñ la ko defee liggéey boobu dana toj. Te dolli ci ne am na yoo xam ne tamit kaaraange yoo xam ne bis buñ la ko defalee, guddi ba guddi nga koy sangoo. Wante saa boo ko sangoo rek, mbooleem ku la mën a liggéey, moo xam njabar gu mu mën a nekk, moo xam korte la wala muy fitis, muy ku mën a nekk rek, liggéey bu mu la mën a liggéey day delluwaat ci moom. Loolu mooy vidage. Loolu liggéey bu mu la mën a liggéey ak xam-xam bu mën a nekk rek day delluwaat ci moom. Kon ma wax la ni la nit ñi dañoo war a gën a fonk kaaraange. Ndax kaaraange ma ni la mooy kër gi nga xam ne tey ji dañ ka tabax te mu am bunt, ñu collecté lépp mu am bunt. Loolu mooy kaaraange. Wante nag boo ko amul day mel ni kër goo collecté amul bunt, kum neex dugg, kum neex génn. Nit nag saa boo sàgganee ci sa bopp ba kum neex dugg ci sa bopp, kum neex génn sa bopp, yaa ngi andi sa bopp jafe-jafe. Waaw.
Jërëjëf sëñ Cissé, loolu leer na. Mais nag ba léegi ci côté ponk li nga xamante ne tey ci côté li Luy toj liggéey si doomu adama, waxtaan nañ ci léegi léegi. Ñëw ci mbirum li nga xamante mooy mbirumu cat. Cat ak liggéey, lan moo leen wutale ñoom ñaar?
Waa, cat ak liggéey danoo nuroo te bokkuñu. Cat ak liggéey danoo nuroo ay signe te bokkuñu. Cat dina def lenn, liggéey tamit dina def lenn. Cat dina jàpp bopp bi métti, liggéey tamit dina jàpp bopp bi métti. Xam nga ñoo ko nuróole foofu. Wante fi nu wuute muy cat loo yaakaar lu nekk day tas. Tey jii boo war na jàkkaarloog Macky Sall tey jii nii rek, tey jii nii jëm foofu noonu ci pale bi rek, bala ngaa egg gàllankoor dina ci am ba tey jii nii doo mën a gisanteeg moom. Waaw, doo mën a gisanteeg moom. Kon nag nga xam ne cat moo gën a bon liggéey, ndax liggéey mën ngaa sangu tey mu deñ. Wante cat nag da ngay dëkk di sangu. Dama lay wax ne la cat seulement bu 11 la rek, da ngay def eau de Javel di fete rek ba keroog muy deñ. Cat nag bu la jàppee, da ngay gis ñoo xam ne danoo jàng ba jeexal seeni diplôme, ba yor seen diplôme, tey jii ni fu ñu déposé di fa liggéey, tey jii nii bu ñu demee duñ leen mën a jël. Waaw, fu ñu dem duñ leen mën a jël. Nga gis jigéen ñoo xam ne dañuy taaru macha allah, nekk seeni kër waajur ay ati at mun ñoo fexe ba am borom kër. Nga xam ne ñii cata leen jàpp, làmmañ kese moo leen sonal ba dëj leen seen kër yi borom, seen kër yi waajur. Nga xam ne tey jii nii képp koo xam ne ñëw na pour seet si leen ngir borom kër, da ngay gis ni kooku bu ñëwee du dem, du ñëwaat. Bu ñëwee ba seet si leen ba wax fa lu dëgër ak lu wax ja nu mën a mel, du ñëwaat. Nga xam ne cat tey jii nii loo mën a dugg lu nekk ba yaakaar ko rek dala ko yàqal. Cat loo dugg lu nekk ba yaakaar ko rek dala ko yàqal. Moom dafa nekk loo xam ne moom baaxul ci doomu aadama. Moom la mag ji doon wax naa cat bu royul day semmal. Semmal bi nag mooy dalay topp ci àddina, foo fëgg bunt boo fëgg mun la du baax. Loo yaakaar lu nekk mu tas, foo jëm fu nekk mun la doo, day dem ba jàpp la tàyyeel loola. Boo bëgg na def dara sax day jafe. Cat bu nekkee ci yow dëgg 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 dëgg, sa téléphone bi sax mën nga ko yor mu bees tàq nga jënd ko tey, da ngay jékki ci gis ko mu daanu toj. Nga yor kaas bi war a dem ca robinet bi wala nga war a def dara, nga gis kaas bi day jékki-jékki daanu toj. Loolu laal lu nekk rek du baax. Loolu laal lu nekk mu amee jafe-jafe. Loolu mooy cat. Cat moom loolu moom foo gis ci nit rek, xamal ni nit kooku cat sonal na ko trop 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 sax. Nga xam ne képp koo xam ne wax naa ak moom wàllum liggéey wala wax naa ak moom leneen rek, bu ne ko dinaa la woowaat, du ko woowaat.
Lan moo ci pexe nag, sëñ Cissé?
Ah, ñaanlu rek, ndax cat moom Sëñ Tuubaa wax na ci lu am solo. Am na genn tegtal bu mu ci waxan goo xam ne ñun moom la ne liggéeyee cat. Waaw, bokk na ci li ma gën a fonk di ko liggéeyee cat, muy Sëñ Tuubaa waxan na ko ba dem ba wax ni képp koo xam ne def nga ko, donte da ngaa juddu woon ca lalu hôpital ba ñuy catu la, boo ko defee cat loolu tàggoo na ak yow ba faaw. Loolu moom Sëñ Tuubaa moo ko waxal. Te bokk na ci li may liggéeyee nag. Wax dëgg Yàlla, wante cat moom baaxul, ndax cat li mën a gàllankoore doomu aadama daa bari. Bari na ñoo xam ne ñoo ngi dox ci àddina, cat kese moo leen téye. Bari na commerçant yoo xam ne danoo dem ba yor ay millions wala ay milliards, dem ba daanu, cat moo leen dem ba sono ba daane leen. Bari na ñoo xam ne tey jii mënuñoo liggéey wala seen liggéey day yàqu, wala bu ñu demee seen place de part yooyu, cat kese moo dem ba sonal leen. Kon nag damay wax ne képp koo xam ne loolu moo ngi ci yow rek, jógal nga dem ñaanlu sa bopp te xam ne cat la, te cat baaxul.
Dëgg la. Ah, jërëjëf sëñ Cissé, nee naa loolu moom am na solo lool, mooy li nga waxtaanee li ci côté cat léegi léegi, nekk na loo xamante ne lu am solo la. Beneen bi ma xamante ne tey mooy li ma gën a soxal pour ma laaj la ko ci mbirum li nga xam ne mooy mbirum noob ak mbirum koo xam ne dañ ko dëddale ak ay famille wala jigéen goo xamante ne daa bëgg diggante moom ak jëkkëram mu neex, koo xamante ne tout le temps day am problème si sëyam. Loolu yëpp ban façon taxawaay ngeen ciy def, sëñ Cissé?
Waaw, bi njëkk mooy comme wàllum dëddale bi. Nga xam ne dëddale moom baaxul. Te dëddale dafa bëri ay façon. Fi ni am na dëddale yoo xam ne buñ la ko defee, dañ koy sànni ci sën. Sën nag xam naa tubaab yi ñuul duñ ko xam. Mooy fi ni tuure mbalit, oto mbalit yi fi ñu koy tuure jee mooy rëbës. Comme mbëbës ma, waaw. Nga xam ne buñ bindee téere pare dañ koy yóbbu foofu noonu. Bis buñ ko yóbboo foofu nag, ñaar ñiñ ci def ci biir téere bi, ñoom dañuy waxante lu bon, comme ni mbalit yooyu nga gisee façon mbalit bu ne noonu mu salte, sën boobu noonu mu salte, noonu la ñuy waxante kàddu yu salte, kàddu yu ñaaw, famille bi di waxante ay ñaaw. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir téere boobu rek, yu ñaaw yooyu ngeen di waxante. Am na yoo xam ne tamit buñ la ko liggéey la, sëriñ si dañ koy faral di liggéey. Wante dëddale baaxul. Am na yoo xam ne fi ni buñ la ko liggéey, feek deret tuuruwul ci ñoom ñaar ñooñu rek, dëddale ba du door a du bàyyeegul. Faaw ay wax am ci ban jàppante ba deret tuuru ci. Te des fois da nga koy gis, da ngay gis sëy boo xam ne bala moo tas xeex dana am, jëkkër jaak jabar ja danañ xeex ba mujj dañuy yéeg ak wàcc la ni def. Kon nga xam ne dëddale baaxul. Dëddale nag leen lay def moom it, yii lay def. Muy saa boo dee dégganteeg sa borom kër, sa xol di naqari, ngay bëgg sa borom kër di gaaw a coupé wala sa jabar di gaaw a coupé, wala saa boo gisee sa borom kër mel ni sa butit yi nga gis, wala boo dee wax ak sa borom kër ñaari baat, ñetti baat, du ñeent, boo waxee bu ñeenteel ba rek yaa ngi commencé énervé wu, xamal ne yooyu dëddale la. Saa boo gisee nag sa borom kër di la soof, Te saa boo waxtaanee ak moom téléphone ba pare, boo coupé da nga koy nammaat. Nga xam ne lépp loo xam da nga ko doon toroxal ci téléphone bi, wala boo toogee ak moom lépp loo xam ne da nga ko doon toroxal, bu la wonee ginnaaw rek da nga koy nammaat. Na nga xam ni loolu dëddale moo dox seen diggante ak moom. Dëddale ak rab nag danoo nuroo te doonuñu benn. Wante saa boo gisee loolu rek, xamal ni dañ laa dëddale ak sa borom kër. May wax ni la, yàgg naa di ko wax, ma ne sëy boo xam ne moo takk nañ ko fii Sénégal, bala nga koy takk def ci ay ñaan, ndax Sénégal bàyyiwul kenn. Goro yi, ñi sëy ba ñëw, wujj yi, lépp a fi am. Dangay gis koo xam ne rakk jëkkëram day sëy wala maga jëkkëram sëy ba ñëw dugg ci sëyam. Sa jabar ji nii, sa jabar ji war nga kaa andi fii, war naa yem village, war naa togg, war naa def nii, buntu xataal ko, sonal ko sonal goo xam day jaral moom muy sol aw dàllam ba téeméer bu mu am dem joxe ko sëriñ liggéey ngir seen diggante bañ a am jàmm. Loolu nag dama ciy wax jigéen ki nga xam ne moom moo bëgg lu baax. Moom mi nga xam ne dañ kaa tànn ci ay moromam, ni ko yow la, sagal ko. Kooku moo war a fagaru ci boppam. Fagaru mooy na def digganteem ak jëkkëram protection boo xam ne képp koo xam ne dalaa jóg di la liggéey, na la leer ne du ko waxati. Da nga ciy bañ a bañ dara, sagam nit ki dafa jël intention bépp, àddinaam sépp, ni yow doo am jàmm. Mu jaral ko temps bépp, yow da ngay jël yow sa temps bépp ni képp ku ma nar a xañ jàmm doo am jàmm. Loolu mooy fulla ji. Sëy bu la Yàlla booleeg sa jëkkër, ñaan lu ci ngir sa jëkkër di la gën a bëgg, ngir bu yoree di la mën a jox. Wante da ngay gis góor ñoo xam ne tey jii nii dañuy takk soxna, wante pour ñu yëkkati commencement bi daan nañ ko jox, wante pour ñu yëkkati léegi di ko jox sax dafa jafe. Léegi nag loolu boo ko gisee, da ngay dem nga ñaanlu si sa diggante ak sa borom kër. Noob moom day dama leen di wax boo xam ni yaakaar naa ñi koy seetaan wala ñi ma xam li ma koy liggéeyal bariwul. Lii sagaru cangaay néew la. Waaw, perkaalu néew bu des. Perkaalu néew bu des moo nekk nii. Lii nag xam nga néew len la, bu xasee ba faatu, wax jafe na ko, jóg jafe na ko, tontu jafe na ko, nemm rek. Fu ñu ko jëm loo fa lay jëm. Kii nag muy tubaab, gis nga ko ni mu taqee suuf ni. Muy tubaab, muy tubaab, muy leneen ak leneen. Képp koo xam ne am nga koy bëgganteel, muy tubaab, muy ku mën a nekk rek, mu dëgër bopp. Buñ la jàppalee kii ba defal la ko liñ lay defal ba jox la ko, wallahi la xasimi meeg lay def. Na néew boobu tëddee, na néew boobu tëddee, waxatul defatul dara. Noonu lay def. Foo ko jëm loo foofu lay jëm, loo ko wax loo loolu lay wax. Kii boo soxloon ci nit ay milliards sax di ko takk, bu ma la ko takkalee da nga ko ciy am, mi ngi lay def. Kii ku mën a mucc ci moom gisuma ko. Waaw, kon nag kii li Sëñ Mansoor doon wax ni ñaan ay catégorie la. Ki fay ñaanuk 50 000 am na, ñaanuk 100 000 am na, ñaanuk 200 000 am na. Wante ñaanuk 100 000 ak ñaanuk 50 000 mun ñoo bokk. Mun ñoo bokk. Coono beeg bagage yeeg yëpp mun ñoo bokk. Wante ñaani ñoo ngi fi, mbir maa ngi fi. Li mag ñi daan utiliser wu seeni mbir di dox moo ngi fi. Waaw, loolu la. Xañ na nit ñi nag ñoo wuute ci loolu. Wante daal képp koo xam bëgg nga noob rek, incha Allah bu neexee Yàlla, buñ ci jëflante yow, bu neexee Yàlla sa xol dana sedd bu baax a baax, incha Allah.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Cissé, kaddu yi am na solo lool. Li ñu waxtaane léegi léegi nekk lu am solo lool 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 lool. Waxtaane tey waxtaan li nga xamante ne mooy ci mbirum ñaan ak yeneen yeneen et cetera. Tey ñaan nag moom mii nag ku jar a seet si la, ku jar a seet si la lool. Sëñ Cissé, fi mu ne nag fan ne am na coow lu am ci diggante ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Ndiaye Fouta Tampi ak Ousmane Sonko. Tey lan nga ciy wax?
Waa Abu, daanaka man sax li may wax ci loolu bariwul.
Waaw.
Ndax ñu bari dañ maa féetale Sonko. Ndax Sonko dañ ci yàgg di ci wax, wante liñ ci daan wax lu nekk rek day doon loo xam ne luñ gis la.
Dëgg la.
Muy ndaw soosu nga xam ne tey jii sonal na Ousmane Sonko, lenn rek laa koy wax. Pour laabire ko en tant que jullit ak jullit. Wante bu bëggee jàmmam ci jamono jii, na bàyyi Ousmane Sonko. Du man maa ko koy def, xaw ma ko koy def nag, wante na bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ni dafa bëri ay kilifa yoo xam ni dañ koy ñaanal, ñii xam na leen, ñii xamu leen.
Dëgg la.
Te nit ku nekk rek da ngay toll moment boo xam sa biddiw day taxaw, sa biddiw macha Allah fi muy taxawee daa baax. Moo dal Ousmane Sonko mi jamono ji. Dama lay wax ne fii ma doon waxee, fii may wax ak yow, bu doon tey la 2024 ñu dem élection, day gagné Macky Sall. Ndax lan? Lépp ma baax fi nit ñi, macha Allah. Biddiwoom fi mu taxawee baax na, taxawaayam baax na, macha Allah. Léegi nag ku mel noonu tey jii nii boo jógee nga ne ko du am jàmm, wala di fas yéene teg ko, tegal koy ndog, bu yàggee yow yaay am ndog. Te ñii nga xam tey ñoo jàkkaarloog Ousmane Sonko, état bi yebal leen ci ñoom ngir ñu jàkkaarloog Ousmane Sonko, ñoom yàgg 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 liy tooy ci ñoom lay jógee. Ndax kin koy léewtool moo leen ëppi bagage, kin koy léewtool am réew la.
Am réew la. Léegi nag bu dee kenn nit nga wala ñaari nit nga nga bëgg a jàkkaarloo kum réew, yow boobaa damay ragal ni ci jafe-jafe ngay say àddina ci jafe-jafe lay mujj féete. Ndax ñaari nit, ñett nit sax, ñaar du xeex ak kenn te ñett du bëre lan ko wax. Waxatuma nga jàkkaarloo koo xam ne am réew la. Wante ndaw soos li ma koy wax na bàyyi Ousmane Sonko. Du man maa ko koy def nag, wante gisal naa ko loo xam ne bis bu bàyyil Ousmane Sonko, wallahi la xasimi, comme nii ñu vidéo yi may seetaan ñu naan moo ko def wala defu ko, lu gën a pire loolu dana ko dal. Waaw, leneen rek laa ci wax muy dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr. Abu man ki ko nar a yeesalaat laa yërëm, ki nar a waxaat, jógaat, waxaat ci dossier boobu, moom laa ragal, moom laa yërëm.
Dëgg la de.
Ndax xamal lu tax dossier boobu la at ak nangam.
Dëgg la.
Dossier bi mënta leer. Danaa leer na leerul.
Waaw, ñu si nekkoon ñu bari day ah.
Gis nga kan ko njëkk na jox. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Dëgg la de.
Touré mii la tax mu def ni donte nitu dëggu la, wante la ko wax loo ba tey jii mbambaay mi topp ko xamu ko.
Dëgg la.
Ku Yàlla àndal, àndal ak moom rek. Ousmane Sonko du sama dara, joxuma dara, wante Yàlla daa ànd ak moom ci moment bi. Ndax bu Yàlla ànd nag moom, tuuma jin ko def yëpp, tey jii nii mi ngi ci kaso boobu ba léegi.
Ci lu wér.
Ndëgg saraxal yi ñu koy def, yii journaliste yi yaa ngi koy xam, yii journaliste yi xamu ko, yii moo ngi koy muñaal, yii ay mbokkam a ngi ko xam, yii yoo xam ne ay jigaañaaleem kese ñoo koy xam. Bari na ndëgg saraxal yu ñu koy defal yoo xam ne moom kese moo koy xam ak ñi ko jege rek, te moo ngi ciy génn. Te da ngay xam ne loolu ndimbalu Yàlla la, ndax yonente Yàlla Yuusufa ba ko Yàlla di nattu ca kaso baak yooyu yëpp, gis nga coono yi mu daj, wante gis nga fa mu mujj, gis nga fa mu mujj ak ñoom. Kon nag dama lay wax ni la Ousmane Sonko Yàlla moo ko defal lool. Te dossier moo Adji Sarr bi, képp koo xam ne yaa ngi koy yëkkatiwaat, wallahi la xasimi laa boo amul ndimbalu Yàlla tuuti, wallahi la xasimi danaa la yërëm. Te man maa la ko wax fii nii tey, man maa la ko wax.
Jërëjëf sëñ Cissé. Kaddu yi am na solo lool, kaddu gu mujj gi lu muy doon?
Maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di baaluwaat àq ñëpp ñoo xam ne koor gi jeex na, Yàlla ñu def ñu fekk ko ay ati at. Wax dëgg Yàlla koor gi moom macha Allah. Maa ngi santaat tamit taalibe yi nga xam ne ñooy joxe suukari koor yi, bëgguma leen lu ma metti. Wax dëgg Yàlla gis naa lépp, yére korité yeeg yëpp gis naa ko macha Allah. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanalaat Sëñ Muntaxa Basiir Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. Noonu laay def di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir la, Ñaseen, ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal Sénégal gépp jaam, di ñaanal bitim réew comme ni ma koy def, nga xam ne ñoom ñooy samay soppe lan. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di ñaanal ñoom ñi dañ leen a jar di leen ñaanal, ndax ñooñu ku mën a bàyyi sa njaboot, bàyyi say waajur, bàyyi ñëpp ngir dem bitim réew daani doole, kooku da ngay jar nga koy ñaanal bu baax a baax. Man nag du ma leen fàtte benn yoon, ku ma ci xam ak ku ma ci xam, ñaan gi moom dama leen koy yéene ñoom ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñoom suñuy waajur ak suñuy rak ak suñuy mag, ñoom ñëpp ña fa nekk daan dool, yal na leen Yàlla defal teraanga ak i xéewal ak jàmm ba ñëwaat seen njaboot ci barke Seexul Xadim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.